Tribune yéenekaay, maa ngi nuyu ñëpp. Dañoo dooree ak Tribune yéenekaay, mu ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di justice su Sénégal. Tribune nee na ndax justice su Sénégal dafa nekk justice boo xam ne nguur gu fi taxaw rek yow ci yow lay ngembul daal. Barki Démbooy Njaay ña justice ba doon xeex di leen traîner ci buu bi, maanaam ñan doon xas ak di leen ŋàññ, justice jël ñooñu di leen protéger, nguufaan ci seen kaw. Tey jii dafa mel ni justice boobee dafa wëlbatiku ci beneen boor bi. Yéenekaay bi ne gannaaw président Macky Sall, ndax justice bi nag nekkul ci service su projet bi, ndax même procureur de la République mooy emprisonné tey pour Sonko. Ndax justice bi nag nekkul arme boo xam ne dëgg-dëgg dañ koy jox ngir parti au pouvoir mu koy xeexal moom kese. Risque nag la ñu jëm ci gouvernement yoo boo xam ne gouvernement des juges lay doon. Yéen kaay bi des médias moo ko wax. Li ma doon wax sànq, priorité yi ñu ngi feneen. Tribune nee na lu toll ci président bu hémodialysé yu réewum Sénégal moo ko wax. Ñi am woppuk roño, nee na 2000 doomu aadama chaque mois dinañ faatu. Ay insuffisants rénaux lañu, woppuk roño la ñu am. 2000 chaque mois ñu faatu. Priorité yaa ngi ni accident yi. 3 weer ci diiru ñetti doomu aadama ñoo faatu ñaari accident yoo xam ne ay moto Jakarta la impliqué. Yéen kaay bi ne Assemblée nationale am na gan parlementaire saoudien ñoo fi ñëw. Yéen kaay bi ne lab gi it mi ngi mel ni tulleeg màlle. Bés bu Yàlla sàkk juróomi bakkan dina rot. Ci ay lab lay rotee diggante Mermoz ak Malika. Ñi nga xam ne ñooy njiit yi lañ ci joxoñ baaraam ak tuuma, waaye tam waajur yi, waaye tam Ndakaaru gi nga xam ne mi ngi mel ni Grand Bazar. Yéen kaay bi ne lii duñ ci wax. Yéen kaay bi ne lii duñ ci wax. Tribune yéen kaay, Direct News dafa ñëw ci président Macky Sall mi nga xam ne ñu ngi koy tuñtuñal fu ne. Yéen kaay bi ne dañu ne moom président Macky Sall moo doon njiit, maanaam kon mooy chef de tout, waaye au même moment dañu ne ndax mën naa nekk responsable de rien, maanaam mën na jiite réew mi te li ñuy def ci réew mi yëpp engagé wu ko. En tout cas am na pétition boo xam ne taxawal nañ ko, 3500 ci ay signature am na ko ci benn fan. Ña nga xam ne nag ñoom ñoo def pétition bi, la ñu bëgg moom moo di ñaawteef yi amoon ak tuñ-tuñal ci jamonoy président Macky Sall, dëgg dëgg ñu situer responsabilité yi.
Moom daa dawul ba ñuy wax Macky dawul ba ñuy wax ay extradition.
Ñu situer responsabilité yi. Dëgg dëgg.
Moom buñ ko soxlaa nañ ko convoqué wéyal Et puis moom en tant que chef d'État.
Dëgg. Est-ce que du jëlal boppam roppalaan sax ñëwal boppam?
Wa loolu laa la bëgg a wax.
Non, mais la loi protège les anciens chefs d'État au Sénégal.
Oui, bien sûr, fa laa doon jëm ak yow.
Tu ne peux les poursuivre que pour haute trahison. Et haute trahison, on connaît la procédure.
Oui, fa laa doon jëm ak yow.
C'est-à-dire, bon, comment est-ce qu'une simple pétition peut modifier la loi, je ne sais pas.
Oui.
Réew mi quotidien.
Dans ce cas de figure, dans ce cas de figure.
Réew mi quotidien dafa ñëw ci ñun jigéen ñi nañ ree.
Oui.
Président Diomaye nag ndekete nekkal nañu fi. Waaw, fi mu toll nii nag promotion soxna yi lay def. Yéen kaay bi nee na moom mag ñuy piis di ñu rogo jeeru soxna yi.
Bah,
Waaw, nee na promotion économique, sociale ak renforcement bu autonomie soxna yi fi mu toll nii ca la nar a jëm moom président Diomaye Diakhar Faye.
Dëgg la nag, moo yor kër yi nag.
2 minutes pour l'essentiel dafa xëy nag ci Air Sénégal, compagnie boo xam ne dafa juddu weew faatu, dafa jooy rek faatu.
Waaw.
Ayo.
Yéene kaay bi ne amul avenir.
Maternité cimetière.
Boo xoolee ci roppalaan yi rek xam ne amul avenir. Jéem na nag concurrencer Delta mu sell mi.
Muy yow fa la seen
non.
Delta mu sell mi Fabrice, Delta mu sell mi mënul ne.
fa la oto gi tam.
Moo taxit faatu na laataa waxtoom.
De non, mën na nekk,
Dafa mel ni dafa mel ni car.
Mën na nekk, waaw.
Mën
mais avec des ambitions quand même mesurées, je veux dire, dans le court, le moyen et le long.
nii fi réew mi toll nii, Delta mel mu sell mi.
Non, oui, mais ambition dafa am solo, bien sûr, c'est possible.
Waa dëgg la ji, mais yow duma xam.
Non, non, ambition car rapide pour nekk Rolls Royce. C'est possible.
Yéen kaay bi nee na
Il faut y croire.
Waaw.
Ouais, car rapide ba Rolls Royce.
assistance au sol ga màgget na ak yeneen jafe-jafe yoo xam ne Air Sénégal mi ngi ko am.
Waaw.
Yéen kaay bi ne nan ci wax. Le mandat yéen kaay dafa ñëw ci Sénégal boo xam ne ñi ngi def ay arrestation pour délit d'offense au PM. Virage boo xam ne yéen kaay bi ne ah dangereux na de te doy na waar. L'Observateur dafa ñëw ci patrimoine bâti de l'État yi nga xam ne dañ koo bëgg jël ci yenn ci privé yoo xam ne mérito wuñ ko, maanaam defaat saytu gi. Yéenekaay bi mu ne en tout cas dina dëgër, dina metti, parce que saytu gi moom la muy laaj daanaka Sénégal est-ce que mën na fa egg. Yéenekaay bi nag ñëwaat ci ay chiffres yoo xam ne dalul xel benn yoon ci finance publique bi. Yéenekaay bi nee na masse salariale bi yokku na ci réew mi.
Waaw.
Waxtu woowu ñu ne dette bi tamit, bor bi mi ngi fekki intérêt am riigu moom bougé wu.
Dëgg la.
860 milliards.
Te waxtu woow ne diggante février ak mars. Daanaka dara dara moo duggul ci gafak réew mi. Yéen kaay bi nag ca la xëy. Le Point Actu ñëw ci APR bi nga xam ne dafa jëloon jaasi ga mu doon xeexe, jaasi jaaseem gu sell ga.
Addunaa ngi nii.
Suuloon. Sulli na, àddunaa ngi nii. Sulli na, fas yéene jàkkaarloo ak ña nga xam ni mooy waa Pastef. Bés bi Le Jour daal di ne passe d'armes moo am diggante ñoom waa APR ak waa Pastef. Moom APR sàkku daar daar ñu libéré activiste bi. Moom Abbas Fall nag ne gouvernement gi dafa war a déclencher ay poursuites judiciaires, maanaam topp ñi nga xam ne ay wuyu APR la leen dippee, ñu sàcc alalu askan wi, caxat-caxatee ko, def ko seenu gafa. Maître Amadou Sall ne, maître Amadou Sall avocat Bah Diakhaté la, nee na moom Bah ci boppam joxe na ay preuve. Mais boo demee ci L'Obs, dafa ne Bah moom dafa taxaw ci lanceur d'alerte la. Moom ñaari loxo yi la teg nii ne lanceur d'alerte la.
Ah, terewuñ ko de ci réew mi tamit de, ñu ngi wax on parle.
Ana preuve ya?
Protection.
Libération nee na enquête bu ñu def ci OCRTIS, ci coow la nga xam ne moo nekkoon ca kër Ayib lan fa jàppee ak tur yi nga xam ne mi ngi nii yépp. Yéenekaay bi dafa dikkaat ci waa ji nga xam ne njëkkoon nañ ko condamné ca France te mu ñëwaat fii ci réewum Sénégal di jëfandikoo lii. Yéenekaay bi ñëwaat na it ci maire bu Sindia bi nga xam ne teg nañ ko loxo ba daal di koy jàpp.
Waaw.
Las
Thierno Diagne moom, lan nañ ko téye?
Ah, téye nañ ko de, téye nañ ko de, te lañ koy toppee nag Mais nag xaw na laalawul ak la ko cour doon toppee.
Ah, nee nañ blanchiment de capitaux. Wax nañ faux billet. Ak mbirum suuf si.
Suuf sax mooy bu Sonatel bi no un et quelques milliards.
Waaw.
Yooyu yëpp ma nga ca. Las yéenekaay nee na
Kon de tama ëpp koy buum, waaw.
moom Ousmane Sonko
Waaw.
Ndeysaan.
ma ngay yokk ay jéegoom
Ah, waaw, loolu kenn terewu ko nag.
ci récupération bu patrimoine mu sell mi, mu tedd mi.
Ousmane Sonko mu sell mi.
Moom Sonko de ci boo ko waxee tuddee rek teg ci mu sell mi.
Mu sell mi,
Waaw, moom mu sell mi la. Le Quotidien nee na mu sell mi moom Ousmane Sonko
Waaw.
ma nga fas yéene nag scanner président Macky Sall ay jëfam. Yéene kaay bi nee na day xoolaat budget diggante janvier 2019 ba 31 mars 2024, lan la président Macky Sall liggéey ci xaalis bi ñu ko joxoon ñun sénégalais ngir mu yoreel nu ko.
Waaw, mais
Xaalis boobee naka lañ ko gérer, lan lañ ci def ak dëgg-dëgg xaalis boobee fan la jaar. Vox Populi loolu la ñëw daanaka, ndax nee na dañoo bëgg xool yenn ci ay convention aussi, secteur minier bi, pétrolier yi, wala it contrat yi nga xam ne defoon nañ ko ci wàllum napp gi. Yéen kaay bi ne ma premier ministre nee na loolu lépp ci kàttanu borom bi dees na ko saytu, xool ko ndax itam yorin ga ak contrat yi dañ ko signé woon baax na. Sud Quotidien dafa ñëw ci échec bi ñu am ci xeex gi ñu doon xeex sachet plastique yeeg ñoom seen. Yéen kaay bi ne dëgg-dëgg Sénégal dugal na ci loxoom, def na ci ay jéego, mais mujjantal ga daal ab échec la.
Sénégal de man xaw ma nan.
Laas yéene kaay laay daanelee.
Ak imam ba ñu
Imam ba.
Lu mu def?
L'Obs nee na ay ceinture la.
Nañ ko doon dóor.
Waaw, L'Obs loolu la wax.
Ak même kii ñëw na ci, je crois, Source A, waaw.
Source A nee na ay imam ñoo doon xeexoo, ku ci nekk ak sa version ñetti kii.
Ah, waaye.
Mais Laas moom dafa ne imam bu mosquée bu Derklé dañ doon xeex ak moom ci biir jumaa ja la dugg.
Waaw.
Am na yéen kaay bu ne ay moroomu imaamam la, su ma juumul Source A la.
Àdduna tukki.
Mais L'Obs nee na moom ay ceinture lañ jëloon di ko jor imam bi.
Pourquoi?
Ba pare ne ko nag fii doo fi jiite julli.
Pourquoi?
Ah, seen coow la seen biir. En tout cas yéen kaay bi nee na coow la moom ma nga ñuy àtte ci tribunal bu Ndakaaru. Coowu imaam yi ma nga teere ci tribunal bu Ndakaaru. Ah,
Démb nañ leen doon àtte.
teere na fa de.
Yàgg na.
Àtte nañ leen de.
Mosquée Derklé.